Nga ñuy nan la.
Sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, di la gërëm, di gërëm waa Tuubaa, di gërëm di nga am waa Bawol gi yëpp, waa Làmbaay ñëpp ñu ngi leen gërëm, di nga am di leen sant, di rafetlu bu baax teewaay bi nga xam ne teew naa ko ci plateau bi. Si juste arrivé yàgg ko man da si jóge Siin laa jóge nii di soog a ñëw.
Foo demoon?
Juste arrivé di nga am, maa ngi lay nuyu, di nuyu ci jàkkaar lool mooy borom mbaxana mu kii bi marron bi. Di ko nuyu, di nga am di nuyu soxna si ci wert bi. Di nga am nga xam ne mi ngi nuy fàttali ëmma seen di ko nuyu bu baax.
Borom mbaxana
Di nga am ko laay laay di nga am macha Allah.
Moom la dagg.
Donc di sant Yàlla, di jul ci yont bi tey, di la gërëm, di nga am di teew.
Damaa génn ci moom de keroog bañ ko wooyee fii ci émission bi direct.
Mu jékki-jékki dem def lu ko neex.
Di encaissé ci say 5 millions, di changer version.
Ay waaw.
Waaw.
Vraiment léegi nag en tant que expert.
Télé amul Kubéer keroog ba mbay yow ci kii télé amul kubéer.
En tant que expert.
Télé amul kubéer.
Nga ni woon coronavirus, xam nga li ko indi. Ñu dem ba ci yàgg nga ni corona jëmm la. Ñu dem ba ci yàgg nga waxaat ni jëmm chinois la. Loolu lépp wax nga ko fi. Léegi tey ñu ñëwaat ñu ni Chine te kenn ka foo nga jóge nii dafa am benn feebar boo xam ne dafa am te ci nooyi la. Donc en tant que expert nga wax ñu feebar boobu fan la jógee ak lan moo ko mën a kii ba du egsi.
Jërëjëf soxna si, rafetlu nañ baax di nga laat bi nga laaj, nga xam ne ñu bari xamaguñ ci dara. Docteur Sénégal yëpp xam naa fi mu toll ni di nga ne xew da nga am ngir jéem a xool feebar bi ban feebar la. Feebar bi coronavirus la, coronavirus.
Kola.
Coronavirus, waaw, du naaji bii kokora la, coronavirus. Coronavirus mi ngi feeñ ci réewum Siin.
Coronavirus fu mu am?
Coronavirus noonu la jàngoro ji.
Xanaa fa Koko xanaa ci kii la jóge koko.
virus. Coronavirus déedéet, du jógewul ci koko. Damaa bëgg soxna si nga diglu lii nga xam ne moom laa lay fas yéene wax, parce que lii yaa ngi ree, waaye boo sàgganut élection du mën a am ndax coronavirus.
Ah waa ñëwal.
Coronavirus.
Coronavirus.
Coronavirus. Di nga am mois d'août, 15 août la feeñ Siin.
Lan moo ko fa indi?
Chinois bi mu njëkk a dal.
Nu mu tudd?
Ñi ngi ko naan congli, faatu na.
Congli Faal.
Faatu na. Coronavirus du yàgg ak yow, coronavirus du yàgg ak yow.
Ñaata jour lay di?
Congli bi mu ko daree dafa dalaat cing cing, faatu na.
Ah, congling ak cing cing.
Ak cing cing moom it faatu na.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Coronavirus du jàngoro caaxaan.
Ah. Jàngoro ji fan la?
Jàngoro la joo xamante ni bi virus bi bu la xasee ba ne la saraax dugg, day fatt sa bakkan, téye say poumon, fatt ko.
Nettali woon ko.
Mooy coronavirus. Bu ko jàppee da koy niit, moo gën a soxor corona, da lay matt, da day matt buli gi. Moom Coronavirus moo tax da ngay xaddam di ko rek.
Déedéet. Ah.
Koo dégg muy def noonu dawal te xam ne coronavirus.
Ah, kii demul woon Chine, yow yaa dem, yow yaa yow mi yaa demoon Chine de, waa continuer.
Waaw, déedéet déedéet, nii lay Coronavirus nii lay manifesté woo.
Dëgg la, ah, ay xaddamte ko.
Waaw, xaddam ni ko, koo dégg mu xaddam ni ko, booye boo départ jógal dem sa yoon.
Dëgg la, aha.
Jàngoro la joo xamante ni gi.
Lan moo ko indi, lan?
Di nga am li ko indi mi ngi jógee ci mélange su lekk siñel ak kaña.
Ñun de lekkuñu si ña lekkuñu kaña.
Waaw.
Fa lay jóge.
Waaw.
Siñel ak kaña.
Waaw, su kaa ko invité de.
Kan la ministre bi?
Xemes, xemes. Ñu sant waaye ne ci wax ci ban posture bi ñëwee.
Ah, xemes.
Xemes.
Nga dëgg de, est-ce que moo ci war a wax?
Waaw kay.
Madame ministre, waaw, kii de nee na expert la, am expert la, nee na expert la vraiment. Waa Chine la jóge bi coronavirus amee, nee na corona bi xamoon na ko, nee na nit la. Léegi bii nee na coronavirus, nee na rey na ñaari chinois, Cing Long ak Cing Cing.
Ñooñu samay client lañ, deew ñu de, ay briquet la ñuy jaay. Lii may wax.
Xemes nee na.
Briquet bu bees laay wax.
Briquet bi moo tudd coronavirus.
Coronavirus briquet la boo xam ne bi moo gën a garaaw alim gaz yii, dégg nga am.
Ah, du feebar.
Feebar kañ ba teye koy wax coronavirus kañ ab briquet la, briquet la, briquet bu nekk ci Siin la. Briquet la yoo xam ne gis nga ñu moo tax gis nga transitaire yii ñii di jënd bagage yi di dem ak ñëw, soxna si, bu ñu ñëwee ma wan leen yoon wi.
Ndaxte ay bagage moo tax commerçant yu bari dañuy daanu, parce que li leen di daaneel, ñoom xamuñu ni ñuy jëndee bagage.
Yow neewoon ni Chine nga jógee.
Ndaxte am na ñoo xam ne Chine laa jóge.
Ma neewoon ni Chine nga jógee. Loolu wut Chine.
Njaay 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 njaay.
Coronavirus, yow nga
wala pàkk la bay déggu leen ma mu nuyu pàkk, dugg leen ma nuyu waa Lambaay. E waat leen, déggu leen ma nuyu waa Lambaay seen diggante ak Yàlla ci mbirum njaay ak jënd.
Ab virus laa.
Dégg nga lan wëlis wëlis.
Ah, wëlis.
Wëlis, kokkoro wëlis laa.
Ne wëlis.
Kokkoro wëlis.
Wëlis.
Kokkoro wëlis. Wëlis la woo xamante ni bii boo ko yoree, bu la neexee da nga koy bàyyi nii, wëlis bi di dox topp la, da nga koy programmer, da nga koy programmer, daal di koy programmer ci ceinture bi ngay takk moom kokkoro wëlis.
Ah, d'accord.
Kokkoro wëlis.
Ah, xemes.
Kokkoro wëlis.
Lu xemes wax.
Waaw, kokkoro wëlis.
Ah, kon moom xam na ci dara.
Ah déedéet, kokkoro wëlis laa yor.
Ah, xam na ci dara. Kon feebar bi ni mu ko waxee noonu la.
Di aana bu dee xaw ma feebar ba kokkoro wëlis.
Ah, nee na mi ngi lay félicité.
Ah, ci wëlis.
Déedéet, ci kokoro, ci feebar bi nga wax.
Mënu leen maa mepp. Wëlis laa, kokkoro wëlis laay.
Daa bëgg a ñibbi Bawol de.
Ay Nañ leen ko jaajëfal bu baax a baax.
Soxna si tëjal.